D'accord.
Ba nga yàgg di mën a présenté yi di ñëw ci.
Amiin yaa rabbal alamin, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ak yéen def sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, tey nag nga ñëwati ci beneen anam, nga indi sa poulain ki nga xamante ne yaa koy manager, te nee na boo waxul rek du sotti, boo waxee mu sotti, say waaw la ñuy déglu. Ñoom ñu bëre bi mooy troisième fois su ma juumul, benn bi match nul, benn bi ñu ne leer na wala leerul. Bii naka lay demee, Père Ali, si ñaari mbëri?
Ah, li muy demee nag moom Yàlla moo xam moom. Essentiel moom am na droit nag ñaan si Yàlla, Yàlla kàttan nu, doole nu ba Yàlla may nu si dem. Waaye nag lu muy demee moom, ku xamul sa suba moom, man xam fii guddi si xaw ma lan mooy koy si man, waxuma la keneen. Kon nag li ñu mën daal mooy ñaan si Yàlla, Yàlla fekk nañu làmb ja, làmb ji Yàlla réussir ko bu ki dëgg làmb ji kontaan, Yàlla may nu si ndam lu sedd guy, ñaari mbër yëpp dellu si jàmm seen kër.
Macha Allah. Mais Père, sa poulain xanaa di nga am li nga xamante ne di nga ko ci wax ci wàllu entraînement ak ci li nga xamante ne moom la war a jox ñi nga xamante ne ñoo koy bégee tey, lan la war a indi ci diggante moom Eumeu Sène, ndax dañuy ne Eumeu Sène mooy seen bête noire.
Non, bête noire, xam nga làmb amul bête noire, parce que ñaar si làmb moo am: bëri daan ak daanu. Parce que Eumeu Sène bëri na, daan na ba tay, daanu na ba tay. Lac de Guiers bëri na ba tay, Yàlla def na ko mu daanu benn yoon. Te Eumeu Sène moo nga daan, te ku ñu daan ku ne bëgg nañu fay la nga doon defoon moom. Xam bor bu ñu lebaloon la, il faut nu fayu bor bi. Di ñaan si Yàlla, Yàlla suturaal nu ba nu jël ndam li si kàttanu Yàlla ak dooleem. Ndax Eumeu Sène moo fi mas daan Lac de Guiers 2. Ah, léegi nag Lac de Guiers 2 ko daan ku ne war na fayu, war na fayu ko daan ki. Boo seetee carrière am yëpp, même ku daan benn mbërum waal waal bu mag, boo ñëwee, bu ñëwee dana la fayul. Ko daan kay moo raw loolu. Ku la koy fayul say mag ay di fayul say baay kay, ku ñëw boo ñëwee see ki la daan, il faut nga jëm fayu. Waaw, ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu si ndam, waaye nag Yàlla moo xam luy de lu xew ëllëg de, mu xam lu si dara, Yàlla moo xam.
Mais nag Père, sa poulain sooy xaw ma da nga koy dégg wala nga ñàkk ko dégg, am na loo xamante ne ñu ngi faral di ko wax ci moom, mooy booy na ci nopp nit ñi, mooy day rasu, du bëre, genre loolu la ko ñëpp bàkkee jamono ji. Loolu lan moo koy dindi nag, Père, fu mu toll?
Mais ku bëriwul nooy raso? Ku bëri foog nga rasu. Da ngay toog di xool ñu jàpp si tànk ñu.
Mais rasu yi jàppoon dafa ëpp, Père.
Ma ne nan la ëppee? Da ngay ñëw toog di xoole ñu jàpp si tànk bëddal door suuf. Ban mbër moo dul rasu? Ba ni ma bii mbër moo dul rasu, mbër moo si jàpp tànk mu xëcc, mu fekk pour rasu pour nu mu rëcc. Mais man lu ma jaaxal moom mooy mbër yi mu daan yi, amul kenn ku mu daan ku ne bokkul lu mu daan sa moroom. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee léegi mbër yi nga xam ne ñoom nee duñu rasu, waaw, ñoom bu ñu ñëwee ñoom nañ jëm daan Lac de Guiers. Problème bi loolu la. Waaye yow boo ñëwee bëri moom mu daan la. Ti waxee nga da nga kay mu kat ñu naan kay dafa naqaree bëri, day quelque mook magam yi fi nekkoon, ñoom Yékini et consort, ñoom Aliou Seye, seen technique la ñuy indi. Moom bu ñëwee xel lay bëree. Kii bëree xel ak kuy bëree xol nag bokkuñu. Moom nag xel lay bëree ndax ay mag ñoo ko encadré, te li muy def lépp nag noo ko defloo de.
Moom da koy constat.
Li muy def lépp noonu noo ko defloo. Bii Eumeu Sène daan ko.
Ah, yéen a koy rasuloo.
Noo koy rasuloo, wéqal ba dañ. Bii Eumeu Sène daan ko nii dëgër boppam moo tax Eumeu Sène daan ko. Du ne kon mu jël sa tànk. Comme discuté woon na ba xulas ba ne day taxaw par force, mu dëgg la mu waxoon, Eumeu Sène jël ko jàpp si tànkam daan ko, parce que Eumeu Sène bërekat la, un grand champion la. Booy lim mbër yi dàq bëri si Dakar si jamono ji ñu toll nii, amul benn mbër bu ko dàq bëre. Xanaa kay daane ñoo nga daan ko, waaye moom amul mbër mu ko dàq bëre. Mais nag sunu poulain aussi moom wóolu na ko, te mooy yaakaaru écurie Waalo tey, di yaakaaru Waalo, di ñaan nag aussi waa Waalo yëpp waajal combat bi, xam ne seen doom dellu siwaat na, te incha Allah bëgg nañu yóbbu Waalo ndam lu rëy rëy rëy, ndax dafa am lu ne suñu kanam te dañ ko war a récupérer bu soobee Yàlla.
Mais Père, dañoo gis ne diggante promoteur ak mbër, balaa làmb di taxaw faaw coow lu saf sàpp am ci, après làmb ji taxaw. Loolu seen gàllaaj la wala seen stratégie lay doon wala nu demee noonu?
Non, làmb moo mel noonu. Làmb moo soxoo coow. Làmb boo mu coow, làmb gi du neex, parce que làmb da ngay ñëw, promoteur dafa naan lii laa bëgg, mbër mi ni lii laa bëgg. Il faut ñu dem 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 ba war daje. Balaa ñu daje, il faut ñu coow ñoom ñaar. Buñ coowee coow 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 ba kii, bu ñu demee waxtaanaat, ginde konte, bu ñu gindee konte, kenn ku ne ñëw fekk sa morom. Kii bu kii yéegee, kii wàcc, ñu daje ci digg bi.
Macha Allah, jërëjëf, ñu bàyyi la nga yeggali jàng bi.
Jërëjëf, yal na Yàlla defal leen jàmm, defal na ko ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla may ñu ndam.
Amiin.